Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Démb, ginnaaw bañ tegee loxo kii di Pape Birame Bigué Ndiaye, di akub journaliste sportif biir RTS, jëmale ko ci coowal góor jigéen bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di teg loxo kii di Pape Cheikh Diallo ak Djibril Dramé. Ci coow loolee am na ñaari mbir yu ci daal di yees. Si li ni mel, mbir mu si daal di yees moom mooy que ne kii di Pape Birame Bigué Ndiaye, lu sabab ñu daal di koy teg loxo moo ngi daal di bàyyeekoo ci lu enquête brigade de recherche bu Kër Massar di daan amale ay enquête, daal di koy jëmale ci téléphone ñi nga xam ne ñoom lañ tegoon loxo. Te ci biir téléphone yooyee dañoo fekkoon ci biir téléphone kii di Ibrahima Mazib Seck bi mu daal di am ay message d'amour moom ak kii di Pape Birame Bigué Ndiaye, ñu bindante ay message yoo xam ne ku nekk ci ñoom da doon wone cofeelam ak mbëggeelam jëmale ko ci keneen ki. Li ni mel nag moom moo sabab kii di Pape Birame Bigué Ndiaye démb waa section de recherche bu Kër Massar, ginnaaw bañ civiloo, ñu daal di koy fekk ci conférence de presse bi nga xam ne moom la procureur de la République di daan amal, di daan waxtaan jëmale ko ci deewu Abdoulaye Ba bi, daal di koy jëlee foofee, daal di koy yóbbu directement ca këram ngir daal di fay amal ak perquisition, ut fa ay éléments yu bees jëmale ko ci luñ ko nama daal di toppee ci dossier góor jigéen bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di teg loxo actuellement kii di Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé. Waaye tamit ci mbir moomee, leneen lu ci daal di yees moom mooy que ne am na ci kenn ci góor jigéen yi nga xam ne jot nañ koo daal di déglu, te kookee lim na ay faram yu dul jeex yoo xam ne ay célébrité lañ, ñoo xam ne ay personnalité yu notable lañ ci réewu Sénégal. Donc nag si li ni mel, enquêteurs yi dinañ jéem a daal di amal ay vérification jëmale ko ci jëmm yooyee góor jigéen bi daal di fësal. Te bu fekkee ne enquêtes yi daal dinañuy firndeel que ne góor jigéen bi wax na dëgg, lu leer ba am moom mooy que ne léegi ñu assisté waat ci benn vague arrestation boo xam ne dina daal di concerner ay célébrité yu bari ci réewu Sénégal, comme nu mu concerné kii di Pape Birame Bigué Ndiaye mi nga xam ne ni démb moom lañ ko daal di jot a daal di teg loxo.